Mën a ñàkk tiit, macha Allah. Moom Walf Quotidien xëyee ko ñun di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk mi. Moom Abdoul Mbaye di ñu ko fàttali, nee na nag jamono ji les banques mises en cause doivent rembourser l'État. Yenn banques yi nga xamante ne ñoom la ñu joxoñ baaraam dañu war a rembourser État. On va vers un ajustement structurel, dañu war a amal genn jubbanti ci taxawaay gi. Quand vous baissez le pouvoir d'achat des consommateurs, vous réduisez le dynamisme de l'économie. Boo fekkee ne nag da nga wàññi yenn ci ñi nga xamante ne ñooy li ñuy jëndee wala sunu am-am, dina am lu muy amuk njeexital ci mbirum koom-koom ak yokkute. Walf Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi di kàddu yi Abdoul Mbaye. Ñu dem ci beneen xët di Sud Quotidien. Baisse annoncée des salaires, réduction des subventions sur l'électricité et des exonérations. Des exonérations, noonu la tonton, des exonérations, ah, suppression d'agences publiques, exonération, ah, j'y arrive, des exonérations. Moom Sud Quotidien xëyee koog ñun ak suppression wu agent public yi. Moom journal bi nee na nag jamono ji ménage dans le dur, syndicat sur le qui-vive. Ménage yi jamono ji, maanaam borom kër yi am na lu góorgóorlu yi ñu ngi amaluk tagatembe seenu amuk njiixi jaaxa ak njaxare. Ndax lan? Dañoo wàcc wàññi wàllum wàññi salaire gi, wàllum subvention yi nga xamante ne fas yéene nañu koo teggi ci wàllu électricité gi.
Wàññi salaire nga wax de.
Wàllu wàññi salaire, waaw, ci ñi ko am.
Wàññi salaire mooy.
Ci ñi ko am.
C'est-à-dire mi ngi fi.
Waaw.
Waaye dañuy wàññi.
Dañ koy wàññi.
Waaw, boo demee ba newatu fi nag.
Bu fi nekkatul nag moom moo gën a Booboo gën a bon.
la fay. Waaw, boobu nag la ñuy gën a xalaat.
Booboo gën a bon, boo moytu fa lañ nar a jëm nag. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sud Quotidien, baisse annoncée des salaires. En tout cas fi mu nekk nii nag moom borom kër yi, ñenn ci borom kër am nañu njàqare. Vox Populi ñëw ak ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar. Le syndrome aliment suppôt guette les marchands d'illusions des réseaux sociaux. Tonton dina ci ñëw léegi ci biir jotaay bi ak yenn ci ay taxawaay, croissance, croisade ak wàllum médicament yi ñuy utiliser, produit yi nga xamante ne mën na indi tàggatémb ci wàllu wér gi yaram ak ñañu cey joxañ baaraam. Fi mu nekk nii nag moom Vox Populi di ñu ko fàttali ne ñenn ñiy jaay loo xamante ne du dëgg ci réseaux sociaux yi, boo ko gisee yaakaar ne lu mucc ayib la. Journal bi xëyee ko ñun. Thierno Alassane Sall s'attaque à la loi d'amnistie. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. Nee na interview boo xamante ne daal dinañu ko teg jëm ci réforme de l'administration, le discours de la méthode. Journal bi xëyee na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Macodou Sène di ancien DAGE ca primature am na lu mu ci yëkkati kàddu. Nee na il est nécessaire et urgent de redynamiser la commission d'évaluation des agences. Le Quotidien xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Les Échos. La mu xëyee ñun tey nee na Babacar Diagne reçoit un projectile et succombe, jëm ci dégâts collatéraux du combat Ama Baldé contre Franc. Les Échos xëy na ko ñun ñenn ci ay ñaawteef après combat, avant, pendant ak après combat la ñuy dund, surtout ñe dëkk yi ca wetu stade ba. Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Kii nag moom benn sànni moo ko dal, mu daal di ta joxe ñàkk bakkanam. Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Les syndicalistes rejettent en bloc et comptent faire face.
Lamb ji. Xam naa ni lamb kenn du ko bàyyi. Ndax li muy drainer ci ay acteurs dafa bari.
Waaw, ci wàllu culture.
Waaw, ci wàllu culture.
Ay ca.
Tamit dafa am importance. Mais Gallo, wax dëgg Yàlla aussi war nañ ko assainir. Xam nga nag coow li nag, wax dëgg Yàlla.
Lu ko waral?
Ay mbër mi dafa tardé ñu dagg ko. Mbër mi dafa tardé ñu dagg ko, ay diw dafa kii nangam ni ñu ko, mais làmb ji la ñu war a assainir. Il faut quand même que les acteurs de la lutte se mettent autour d'une table pour discuter ci organisation lamb yi. Mais est-ce que xam nga HLM, pat HLM Guédiawaye la xaw ma Golf. Mais booy, ils ont tout rasé sur leur passage. Vitre rek.
Maa ngi gis benn vidéo boo xamante
Non, vitre rek. Kii nu mu tëddee, pare-brise oto. Lépp. Mais Gallo, mais nit ñi li ñuy liggéey, làmb ji taxul ñu liggéey ko.
Taxul ñu liggéey ko.
Kenn ngeen teewu leen xaalisu mbër. Dañu dem liggéey ñëw, wax dëgg Yàlla di daan seen doole. Mais bu nekkee ni làmb bu amee ñu ñëw yàqal leen lépp, kenn du mën a génn. Mais ça aussi il faut que nag wax dëgg Yàlla état wax ci.
Tonton, loolu il faut que ñu def ci benn plaidoyer.
Non, mais sincèrement.
Benn 10 minutes ginnaaw après revue bi.
Baax na.
Il faut que ñu def ci benn focus parce que jot naa fi dalaloon waa Pikine yi, tonton, yaakaar naa yaa ngi koy fàttali, ñi dëkkee stade bi aux alentours ak lañ ci wax, ñoom Hadj Mamour ak collectif bi. Dinaa ci ñëw. Les Échos ñëw na ci ak ñun ci xëtam bu njëkk: les syndicalistes rejettent en bloc et comptent faire face jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy daal di dund. Plan d'austérité du gouvernement avec la baisse annoncée des salaires, wàllum wàññi salaire gi ak la ci syndicat yi gis seenu yëngu-yëngal ñu ngi koy daal di fësal te fas yéene nañu bañ a fas xànc ak morom ma. Tey ji am nañu tàmbali, suba am nañu fas yéene yeggali. Journal bi xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen ginnaaw L'Observateur moom la mu xëyee noonu ñun tey. Ñu dem ci Les Échos, ginnaaw Les Échos ñu dem ci Enquête wala L'Observateur. Nee na moom fi mu nekk nii, il frappe la femme de son voisin et la déshabille et l'expose devant tout le quartier. Yenn ci ay jafe-jafe, ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeekoo si wàllu valeur, moom journal L'Observateur xëy na ko ñun. Waaye grève générale du SAMES et du SAES, maa ngi koy wax léegi ci wàllum santé, ñoom ñi ëmb waa SAMES dinañu fas yéene amal ay yëngu-yëngal tàmbali ko tey jëlee. Waaye tamit waa SAES, la même chose, 48 heures de grève yoo xamante ne wax naa leen ko démb. Journal xamle ko ñun L'Observateur: le pays aux heures du chaos. Jamono ji santé, un système à bout de souffle, à bout de souffle, de vie en péril. Journal bi xëyee ko ñun di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Enquête, le Sénégal à la traîne. Jamono ji Enquête nee na révolution de l'IA, wàllum intelligence artificielle. Enquête nee na Sénégal ba léegi mu ngi ci yoot, aw yoot la ci am, donte ne war nañ cee am yeneen réew yi ñu ngi ciy def jéego yu ngand, waaye Enquête nee na Sénégal moom mu ngi cay yoot. Enquête xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Direct News, ñu def Direct nee na les temps difficiles commencent.
Dañu consulté wul seen directeur.
Waaw, buñ consulté woon directeur de am ci
Bu ñu consulté woon maam Omar Ndiaye moom am ci ay jéego yu sore sore sore.
Ak ci am vision, dinaa ci ñëw.
Intelligence artificielle moom. Wax dëgg Yàlla, am na ci vision bu sore sore.
Am na ci vision, dinaa ci ñëw. Waaw, Direct News nee na les temps difficiles commencent. Jamono ji Direct nee na au Sénégal nous marchons sur la dette. Jamono ji Sénégal ci bor la ñuy dox, ay bor yu takkarnaase la ñuy dox. Direct News moom loolu la xamle, nee na en tout cas temps difficile yi commencé na. Journal bi li Quotidien, ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, nee na une vie de piété, Serigne Moustapha Saliou, dund goo xamante ne mu ngi ko jagleel mbirum jaamu Yàlla, topp Yàlla ak dimbalante ak jàppalante, waaye tamit lépp ci solidarité. Gardien du patrimoine de Serigne Touba, il incarnait une fermeté dosée par son humilité. Journal bi xëye ko ñun ci xën mu njëkk mi. Comme le faisait Serigne Touba pour le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il composait à son tour des vers à la gloire du fondateur du mouridisme. Journal bi xëye ko ñun. Digne héritier de son père Serigne Saliou Mbacké borom jurun, il se consacre à l'agriculture. Moom journal yi Quotidien xëye ko ñun di ñu fàttali kan moo doon Serigne Moustapha Saliou ci doon na gi nga xamante ne doon noon na ko maamam maam Khadimu Rasoul, baayam Serigne Saliou Mbacké. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Laas. Laas la mu xëyee ñun nee na les missiles du colonel Kébé. Laas nee na colonel Kébé ak kàddu ya mu yëkkati ci wàllu taxawaay ak way takk der yeeg la ca aajow, moom Laas xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Libération nee na Karpowership ak un nébuleux gouffre à milliards, benn centrale électrique boo xamante ne flottante la, boo xamante ne daal mooy loolu, ay njuuj njaaj rek la ñu ca gën a nemmeeku ci kaw géej gi. Libération xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk, wàllu milliards yu bëri mu ngi cay daal di dugg. L'info la mu xëyee ñun ci xët mu njëkk mi di code, waxuma code COD de, complément d'objet direct de, wala code bi ngay dugal. COD mooy Cheikh Omar Diagne corrige le gouvernement. Cheikh Omar Diagne ak li nga xamante ne moo di wàññi salaire gi la mu ci yëkkati ci ay kàddu, moom L'info mu ngi koy informé. Tribune la mu Tribune tey yéegal ko ca, nee na le rapport pour masquer l'incompétence du régime face aux urgences. Jamono ji rapport bi nga xamante ne génn na ngir masquer cuuneeg li nga xamante ne moo di régime bi ci urgence yi, li gën a tàggatémbe, ñu bàyyi ko jël rapport bi teg ko ca kaw, ñëpp di ci yëy yàbbi, te booba ñu ngi wax ne dañoo war a jëm ci wàllu salaire yeeg wàllum subvention yi ñu war a teggeeg jafe-jafe askan wi. Tribune xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi. Le Témoin ñëw ak ñun ba tey ci rapport boobule, la gestion du colonel Baïdy Ba épinglée, rapport d'audit de la performance de la direction des eaux et forêts, chasse et conservation des sols. Journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen. Yor Yor nee na les journaliers vivent l'enfer dans l'entreprise de Bolloré.
Esclavagisme à Dakar Terminal. Journal bi Yor Yor moom la joxañ baaraamu tuuma këru liggéeykaay gi nga xamante ne ña cay liggéey gisuñ ca seen bopp. Le Soleil ñëw ci ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen. Waaw, loolu de bëri na ci morom. Boolaare xam naa tonton dinaa la ci interpellé. Yenn ci ay entreprises yoo xamante ne mooy loolu. Le Soleil la mu xëyee ñun tey nee na mise en place des pôles territoires, les contours d'une nouvelle architecture. Ah, moom journal Le Soleil xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi, yenn ci ay pôle yi nga xamante ne samp nañ leen, waaye nag nekk ab wiiri wiiri bu ñu daal di teg ngir mbirum taxawaay ak i tabax ak yéegal yenn ci ay infrastructure ak architecture boo xamante ne nag xëj na war nañ ko yembalaat. Journal bi xëy ko ñun, les nouveaux tenants du pouvoir veulent aller plus loin que l'acte 3 de la décentralisation en parachevant le projet des pôles. Moom journal bi xëyee na ko ñun pôles yi ñu war a gën a jubal jubbanti. Cette approche devrait permettre de développer économiquement les régions les plus reculées du pays en se basant sur les opportunités et richesses de chaque territoire. Le Soleil xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Réew mi quotidien la mu yéeg ak ñun ñëw ci mbokk yi tonton El Badou ñi ngi di waa santé, le secteur de la santé en surchauffe jamono ji ak secteur santé gi nga xamante ne ngunum ngunum gi mu ngay bàyyeekoo fu nekk, grève générale à partir d'aujourd'hui. Journal bi xëyee na ko ñun, grève goo xamante ne tey la ñu koy daal di tàmbali, mu laal fépp, 48 heures de paralysie dans les hôpitaux. Le SAMES rejette toute baisse de salaire. Moom daal wàññitu salaire gi la ñuy bañ, wàññi ko amul nag. Record moom la mu xëyee ak ñun ci xën mu njëkk mi nee na Ligue des champions, Benfica Monaco à 20 heures pile. Moom wàllum tàggat yaram la ko daal di tëjee, diggante Lamine Camara ak ki nga xamante ne moo di Krépin Diatta joue leur survie, ñu war a jouer seenu dundaat foofu la ca Monaco, war a jàkkaarloog Benfica bu 20h jotee. Record xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi, journal bee ko xëyee ñun. Looloo gën a fees ci boppuk yéeni kaay yi. Hadji Mamou, looloo gën a fees ci boppu yéeni kaay yi. Tonton El Badou, maa ngi wax ngay ree rek, xam naa ne li nga guux lépp nga war koo saxami fi mu nekk nii. Xam naa ne la ma cay njëkkee rek mooy d'abord wàllum wàññi salaire gi, comme que moo gën a fees ak syndicalistes yi jóg ngir ñaxtu dund gu metti àllam ne ñu bëgg cee woo booleeg wàññi salaire, moom dina xaw a doy waar.
Ah, xam naa dañuy wax ne la ñuy wax ne li wolof naan pexe amul. Waaw, pexe amul.